Mbokku internet yi, ñu amati mbégte jàkkaarloo ak yéen, indil leen seen xarit, seen soppe, seen champion Boucher Ketchup, borom Géejawaay. Ci entraînement yi la jóge nii nag, ñu tase ak moom rek. Xam nga moom bu dëkk bi amee coow wala actualité, ci am na fu muy féete, danañ ko ci mën a laaj, ndax Géejawaay la dëkk, di doomi Géejawaay. Ketchup, ci loo ne?
Maa ngi nii nag, maa ngi lay fay. Ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Nice.
Alhamdulilah.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu ngi ci kawam di daw rek.
Yaa ngi waajal de.
Waaw, ñu ngi waajal, waaw.
Ah.
Waaw.
Làmb ji, noo koy waaje?
Waaw, làmb ji ni ma koy waajee mooy waaw, entraînement rek. Fas jom. Ñëw bëri daan ñibbi. Incha Allah rabbi, waaw.
Ñëw bëri daan ñibbi sa digganteeg Jokkel.
Incha Allah, incha Allah.
Gis nañ keroog signature bi saf na de.
Waaw, noonu la, ndax man sama signature du yomb, dañ maa fay xaalis pour ma wax ak bëre. Te suñ ma fayee xaalis pour ma wax nag, dinaa wax ba wër la, waaye bu bis baa tamit dinaa bëre ba wër la, waaw.
Mais Boucher Ketchup, ñu gis fan yii doomi Géejawaay liñ koy tudd ci réseaux sociaux yi mu am coow bari na, muy Abdou Aziz Alé ci digganteem ak soxnaam si di Miss Ndiaye. Dégg nañ ci version bu nekk, gis nañ vidéo bu nekk, tiktokeur yi ku ne ngi wax. Ngay doomu Géejawaay, bokk ak Abdou Aziz Géejawaay, muy sa mag di sa xarit, bi nga yëgee lool?
Waaw, naqarlu naa ko. Ndax man li ma ciy naqarlu rek lenn la. Ndax Aziz moom bonal, jéem koo bonal taxul mu bon. Jéem koo yàq taxul mu yàqu. Jéem koo wax lu bon taxul mu doon ko bon. Ndax ñoom seen papa dalee na yar, seen yaay dalee na yar. Famille Aziz, famille Ala Ndiaye bépp. Te nag ñu nekk ñoo xam ne chaque jour ci lu baax lañ leen di dégg. Tey bu ñu leen déggee ci rek, day li mu naqari sama xol lenn rek la. Mooy vie privée jàmbur yi sénégalais yi di dugg di ko loxoti. Man ci loolu rek moo ma métti. Ndax mbay, àdduna bii ñu ne, da ngay bàyyi sa kër kilo liibar di lijjanti genn wàll liibaru jàmbur. Aziz Ndiaye bi muy takk jabaram ji, tàggul kenn, ay mbokkam la tàggu, bu dul yaayam ak papaam ak i rakkam ak i xaritam yi ko jege. Tàgguwul kenn ci mbedd mi. Bi muy liggéey alalam, tàggul kenn. Kon tey lu xew këram, boppam la ak moom la concerné. Mais Aziz Ndiaye mënul am ku ko gënal Miss Ndiaye ci àdduna. Aziz Ndiaye mënul am ku ko gën a sëyal ni Miss Ndiaye fi àdduna fi mu ne nii. Ndax bu dul dara, Miss ko jural ay doomam, te ku la jural say doom amoo fayam. Kon Aziz Ndiaye amul fayu Miss Ndiaye. Aziz Ndiaye am na yu bari yoo xam ne tey bu ko nit ñi di wax, ay retaan mooy jàpp nit ñi rek. Waaye Aziz Ndiaye teralee na Miss lu ne, waaye Miss it sëyalee na ko nu ne. Aziz yóbbu na Miss fu ne, nit ñi di ko gis, waaye Miss it dem na ak moom fu ne. Kon nag loolu yëpp nañu koy seet te bàyyi yàqante bi, bàyyi yi ñuy def. Doomu aadama du yàq doomu aadama. Te Aziz Ndiaye jiwu leen loo xam ni war nañ koo mën a def yi ñu koy def. Moom nag liy dundal xolam ci la nekk nii, liy dundal xolam lay def. Te àdduna nag nit ku ne liy dundal sa xol ngay def. Nañ arrêté.
Mais Miss en tant que jigéen moom tam warul woon a xam ne am na rakkam ji ko war a fekk si rek, mu jëlee ko ak fair play, toog sëy ci sëyam. Xamuñu lu nu jote, wax dëgg Yàlla, ndax seen vie privée la comme ni nga ko waxee. Mais est-ce que dem gi en tant que jigéen waroon na?
Sa digganteeg Yàlla, Miss dem na?
Wóoruma de, dama dégg ñu ne dem na.
Dama laa laaj ndax sa digganteeg Yàlla.
Déedéet, dama ne la wóoruma kay, dama dégg ñu ne dem na.
Miss a nga këram toog di sëy.
Ah ok, ma nga kër Aziz.
Mi kër Aziz toog di sëy.
Ah bon?
Miss puusul paasul, demul fenn.
Ak yin ci dégg yëpp.
Puusul paasul, demul fenn, ma ngay sëy sëyam. Ndax bu dul dara, jural na ko ay doom. Te Miss tey bu ko neexoon sax mu joteeg moom, mun na joteeg moom.
Ah mais bien sûr, sëy yëpp ay am coow.
Sëy yëpp ay am coow, muy sama bos ak bosu keneen ak keneen.
Ñëpp, ñun ñëpp.
Mais tey bu amee coow sax, man la concerné ak sama jabar ak samay mbokki jabar. Te fii luñ fi mënta defar amul. Mais lan mooy ndeyu yàq? Lan mooy ndeyu wax lu bon?
Mais nag est-ce que du ñoom ñooy ay nitu public? Moo tax ñuy wax ci ñoom?
Non, ak lu mu nekk ak mépp public ñuy wax ci ñoom, mais nañ defar. Sooy wax nga wax luy defar, waaye bul wax luy yàq. Mbay, lu rafet dafa rafet.
Wallaay dëgg la.
Lu bon baaxul.
Ñi ciy wax di yàq bi nga ko déggee.
Waaye ñooñu rek laa yërëm, ndax yàq baaxul. Nañ defar. Même bu loolu amee, du woon yoon ñuy yàq. Sëy dafa sensible. Te jëkkër ak jabar kenn xaju ci.
Dëgg la.
Aziz Ndiaye nit ku baax la. Miss Ndiaye nit ku baax la. Ñoom ñaar jotewuñ dara, jàmm rek la ñuy am, incha Allah.
Ñiy wax Aziz it, xëy na am na yenn commentaire yu ñuy gis ñu ne naam takk jabar moom góor gu jullit.
War ngaa am sax ba ñeent, mais bi mu takkee ki nga xam ne mooy Aïssa Rassoul, yin ci gis liñ de mel bi ñu dem bitim réew, ah bootante beeg ñëpp ne Aziz daa delluwaat xale. Est-ce que loolu it bu ko Miss gisee en tant que jigéen, xolu fiiraa nga di ko dugg?
Miss talul loolu. Miss nekkul foofu. Miss loolu yëngalu ko. Ndax jeeg la, mat na sëy, mat na jeegam. Ma ngay sëy, fees na këram del. Te nag ni muy sëyee xam na ko, li muy dund ak Aziz xam na ko, li ko Aziz xamal ak li mu ko mënal xam na ko. Aziz nag liy dundal xolam, loolooy dundal xolam, mu def ko aayut. Nit ki lépp luy dundal sa xol nga def ko rek aayut. Li bon mooy di nëbb sa mbégte wala di nëbb sa bànneex ba xëy dee. Nit da ngay féexal sa xol, loolu garaaw. Mais Miss loolu yëngalu ko. Miss tamit gaynde la. Miss sëy na sëy bi. Jurul naa ay doom, nit ku baax la.
Kon daal su ma la déggee, li nga bëgg a wax mooy coow amut, dara xewul.
Coow amul, dara amul. Nañ bàyyi Waaw, mooy loolu, lu ne la ñuy dégg, lu ne la ñuy dégg.
Boucher nag ak liñ dégg ci réseaux yëpp nga bëgg ne coow amul Waaw.
Lu ne ngay dégg.
Waaw.
Lu ne ngay dégg. Lan lañ fi waxal Mamadou Mbaye Garmi barki démb?
Waaw, foofu laa bëggoon a
Waaw, fu mujjee?
Amadou Mbaye Garmi, waaw, moom it de ci waxal nañ ko fi lu ne weng ci Sénégal. Ah, Sénégal moom daal doy na waar. Bi nga déggee loolu en tant que doomi jullit, xam Amadou Mbaye Garmi, nga dégg rek ñu xëy xëy teg jooju tuuma ci kawam, muy lu rëy.
Nu mujjee?
Waaje ko defoon, dégg naa nu ne génn ne daa juum, maa ngi jéggalu, nangam nangam.
Yàq doomu aadama ba pare génn daa juum.
Waaw.
Loolu mooy lan? Sénégal da ngay gaare sa oto, nit mbëkk ko, nga wàcc, mu ne la maa ngi jéggalu kese. Ngay jëkkanteeg nit, ngay dawal sa voie normale, mu ñëw di njëkkanteeg yow, xoos la, wàcc ne la maa ngi jéggalu, damaa juum. Damaa juum ba kañ? Nañ yaatal xol yi te bàyyi damaa juum. As gor day moytu damaa juum wala maa ngi jéggalu. As gor day moytu maa ngi jéggalu. Tooñ aayul, jéggalu aayul, waaye as gor day def le tout pour doo jéggalu. Gor moomul jéggalu. Gor day moytoo tooñ. Waaye une deux trois rek nga ne maa ngi jéggalu, as gor moomu ko.
Ñuy wax Ñuy wax ci coowul Aziz li, am na ñu nekk seen ginnaaw di leen influencer pour ñuy xamb coow li du tuumaal Aziz.
Bu yàggee dootoo dese dara. Ñooñu Yàlla dina leen àtteeg Aziz. Képp kuy xamb ci suuf di yàq, Yàlla dina laa àtteeg moom. Ndax nit ki nag mënoo koo yàq ren ba déwén mu dig la.
Mais Boucher, ci coow li ñoo ngi wax ay affaire audio dafa génn ba looloo waral Aziz Ndiaye faj mer ba takk ñaareel. Ak tamit ci loolu Aziz Ndiaye di publier ay photo yoo xam ne ku doon ab aawo bu seetaanee lii dina ko métti ci Aziz Ndiaye ni muy doxalee ñaareel.
Loolu laa ko wax.
Ndax loolu da nga koy dëgg?
Aziz ñaareel moom la concerné, aawo moom la concerné, maanaam moom mooy kilifa kër ga, moo takk miis, moo takkaat kee. Yaa ngi dégg? Mais nag moom liy dundal xolam la def, mais ku ci mën dara, kuy liy dundal xolam moom loolu la sentir def ko, waaye loolu deful dara miis, ndax miis sëykat la, miis a mag loolu. Miis kër gee mu ne nit musu munu ko faa jële, nit munu ko faa jaay lu ko saf, ndax mooma ku ñëw fa nga koy fekk, kon nit munu koo jaay lu ko saf. Moo tax faalewul yooyu, nit ñee bon rek di yàq.
Mais bu magoon loolu, est-ce que coow dina am ban ne dem na seen kër mer na?
Dem wax jee fi ne ñiy yàq da nga xam ñiy yàq.
Gàmmo gi sax narul woon a ñëw et cetera, dañ ko woone ko demal gàmmo ji ndax.
Nit ñee bon rek di yàq. Fii moom ndéem gis nañ Aziz takk.
Waaw.
Dinañ jéem a indi ay polémique, di jéem a indi ay wax di yàq, di jaxase. Mais Miss deful dara.
Aziz, comme lii am na polémique am këram yëngu wala coow am, ñu dégg ne këram am na coow, lan nga koy conseiller en tant que frère, nan la war a taxawee?
Aziz magum boppam la. Kilifa boppam la, xam na nu muy gérer këram. Du man maa koy wax. Xam na nu muy yoree këram, du man maa koy wax. Li may wax rek lenn rek la, man li ma am li ma ciy wax mooy ñiy yàq di def lu bon nañ ko bàyyi. Vie privée jàmbur yoonu kenn newu ci. Man loolu laa am lu may wax. Aziz ni muy yoree këram moo ko xam. Sama yoon newu ci.
Mais lu rumeur yi di wax ne Aziz Ndiaye du kuy yor ñaari jabar, ndax loolu am na?
Démb rek, non, tey ci suba rek dégg naa sëriñ bu ne sëy bi moom day tas, du yàgg.
Aziz Ndiaye Du ko yor ñaari jabar, benn jabar la mën a yem.
Tey rek seetaan naa ba benn marabu.
Doo ñu wax loolu.
Ah.
Doo ñu wax loolu.
Ah, xëy na peut-être ñu gis ko wala ñu xam Aziz.
Dañoo gis ne Que takkoon amoon na fi ñaari jabar, soxna si mujjee wuy ji suñu borom, amaan na fi aussi tamit ñaareel bi mu takk nii Aïcha Rasoul, Aïcha Rasoul aussi tamit. Ñëw place Miss ba Miss dem.
Kon Aïcha Rasoul Déedéet, da ngaa bëgg a wax ni kee wuy ji na borom, ñeneen dañuy wuy ji seen borom.
Non, Miss.
Yéen a Yàlla, mais yéen place Yàlla ngeen bëgg a taxaw.
Eh, laaju la lool de, laaju la lool, non, laaju la lool.
Bu ñëwee ne amoon na kee wuy ji boromam, comme kii kenn dafa am kuy wuy ji borom.
Dane Kii daa mer dem, waxut wuy ji boroomam de, waxut lool de, mer na dem la la laaj, laaju la lool de.
Mer na dem mooy waxi lan? Kan moo wax loolu? Arrêté leen li ngeen def.
Ok.
Du dëgg, Yàlla moo yor ay deeg yooyu ak ay non man.
Non, duggul ci loolu, laaju la loolu, dane mer na dem.
Foofu la dugg, moo ne wuy ji boromam.
Waaw.
Waxuma la loolu, mer na dem.
Non, laaju la loolu, dane kee mer na dem, Aïssa Rassoul ñëw na, kee mer na dem.
Léegi ci li ma laaj kii laa lay laajaat.
Waaw.
Sa digganteeg rasulillahi, kee dafa dem.
Ah.
Loolu la ñu dégg.
Xoolal, ba tey kenn mënu la koo confirmer.
Mais loolu la ñu wax.
Waa léegi loo leen mënta confirmer, loolu ñu koy laajee nit.
Ah mais bien sûr, yow yaa ñu mën a
Mais yow mii di mbilli ji yaa ñu war a
Barke Serigne Saliou Xaadimu Rasuulu, billahi wallahi tallaahi, man laa la wax.
leeral. Waaw.
Nday mbilli gi.
Waaw.
Xam naa ne mi ngi këram.
Muy këram.
Waaw.
Ja la boo ñu waxee loolu kay ñun ñu gëm.
Waaye nag ay Aziz kilifa la, newuñu fi di justifier ak di def ay affaire. Su ma neexoon nii laay taal sama oto dem kër Aziz, jàpp miis filmer ko dugal, waaye jaru ko.
Démb yaa ngi woon kër Baye.
Dem maa ngi kër Baye, fa laa reere. Gis nga ma tey, xanaa ku jege Baye nag jege Aziz.
Bàyyi de Aziz.
Parce que sëñ Bamba loolu amul.
Mais Aziz, ndax déggante nga ak moom depuis ba lii xew?
Dama koy woo nii mu jël ma coupé, ma war la ni chaque jour ñu déggante.
Non, jarul woo.
Waaw, na ko woo, bàyyi ko mu woo ko, am na solo.
Lii lan la? Lii lan la? Appel vidéo kañ? Démb.
Turam la de, waaw.
Jotuma, jotuma, ma woowaat ko. Xool, damay def nii rek, damay def nii rek ba mu jël. Bu jëlee rek ma coupé ko, waxuma moom, mais dama lay wan ni kii du ma toog bis bu ma déggunte ak moom, soo mag laa.
Nu mu duggee, nu mu dundee ak.
Eh Ziz, Ziz, namm naa la, yaa ngi jàmm? Xaar naa la waat léegi, sama mag la.
Nu mu dundee mbir bi, nu mu dundee.
Daa nin ko déggee nii de moom ku waaw.
Kii daa tal lii.
Ku xàppi la waaw.
Talul yii. What's up fils?
Mais Mbay, Mbay.
Waaw.
Gars yi di acharné wu di wax ci moom, di taqal deram, di ko wax lu bon. Nan la dundee mbir bi?
Non, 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 kii mi ngi ci jàmm.
Mu ngi si jàmm baax.
Du parce que xam na ni li ñuy wax yëpp amul.
Nin ko déggee nii moom mi ngi seetu moom.
Mais moom Moom xam na ni baatu ginnaaw mënut a ñàkk ci nit ku siiw.
Mi ngi ci jàmm. Dëgg la, dëgg la, dëgg Dëgg la.
Foofu la ko teg nag wax ji moom. Bu ma ko woowee waaye Aziz ñii la ñuy mu ne mooy buuse yow mi wér nga, man ma nekk fii ci dëkk bi siiw, Yàlla di ma dimbali. Suñu waxul ci man, ci kan la ñuy wax?
Ndeysaan.
Noppil waay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kon mooy li Mass wax rek, loolu lay firndaal. Ndax nekk nañ jamono joo xam ni bu ñu yàkkee nit, dafa am ñoo xam ne dañuy génn si internet yi di profito ngir amaale buzz si ñenn yi borom daraja yi. Naka nga gisee kàddu yooyu, Boucher?
Waaw, mais ci buzz ci lu bon moom baaxut. Xoolal moo may woo nii sax.
Ndeysaan.
Moom mi may woo nii. Buzz ci lu bon baaxut. Te wax lu bon baaxut. Te kuy buzz ci lu bon, bis dina ñëw ñu buzz ci lu bon.
Wallaay dëgg la.
Mbaye Diop, wax lu baax a neex.
Dëgg la.
Mbaye Diop, wax lu baax.
Yow de xam nga ci dara.
Laa ilaaha illallah. Foo dugg ñu teral la, foo dugg ñu yëkkati la.
Dëgg la de.
Foo romb ñu bëgg la. Kilifa boo tallal loxo mu jege la.
Wallaay dëgg la.
Ñëpp lay bëgg a kole.
Dëgg la de.
Ay wax lu bon a bon. Koo jege dalay daw.
Dalay daw.
Doo jege kenn.
Ku la gis ne la xoolal ay waay xoolal kii.
Kenn du la dimbali dimbali.
Kenn du la dimbali. Kenn du la nawloo, kenn du la ñee. Ay wax lu bon a bon waay. Waaye wax lu baax a baax.
Dëgg la, xam nga ci dara.
Ndeysaan.
Mais booy kontaan nañu.
Mais nag balaa muy tëj.
Fii ma taxaw nii.
Mais Boucher, génn nga.
Bu la neexoon nga ne ma wool Macky Sall, ma woo ko mu jël.
Ndeysaan.
Amul kilifa. Man.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi. Fii ma toog nii. Xoolal kilifa bu la neex ci Sénégal nga ne ma woo ko. Su ma ne koo kar benn yoon lay sone mu jël. Bu jëlul 5 secondes mu waat ma. Xam nga lu ma ko bay? Wax lu baax.
Wax lu baax. Maas nga ni bala moo tëj.
Ñaari question laa koy laaj.
Waaw.
Lat Diop, xam nga ne yaa ko fal.
Man maa fal Lat Diop.
Yaa fal Lat Diop, yaa tax ba mu doon ministre des sports.
Kaay ma walla li gën a dee, kaay ma walla ban message moo nekk ci kaw nii.
Moom la, Lat Diop, waaw.
Ah.
19h53 moom la, waaw.
Yaa ko fal.
Te ubbeegu ma.
Yaa ko fal.
Faluma ko de, daf maa bëgg, ma bëgg ko, sama mag la. Mbay, maa ngi lay wax lu garaaw.
Waaw, mais nag yow. Bi
Man ñi may àndal yëpp forcé wu ma ko. C'est naturel.
Yow nag bi ñu ko wàccee DG Lonase, daa mel ni xamoon nga ne yëf yi day ñëw. Waaw, non, nand naa la fii si yow tam.
Waaw, xam nga lu tax?
Ah waaw.
Mbay, non.
Parce que nit ku baax la.
Boucher, nga baal ma foofu.
Ah.
Bëri na ñi nga xam ne wan nañ ko ginnaaw. Parce que jàpp nañ ne Lat Diop jeexal na.
Waaw, foofu Jeexal na.
Audition bi nee nañ koy audité. Dugg na fi Coow li ñëw, ñu ne Lat Diop jeexal na.
Affaire yooyu. Yow lan gis seul kuy posté vidéo di wax di sinap di ko gën a confirmer, gën ko topp.
Yow nga gën a topp sa rajo di
Xam nga maa ngi ci état.
Waaw, naan bi doo ndox, da ngaa mar nga naan maa ngi ci état, waxal nga naan ba wulli ba jokkel jàpp la.
Mais lii wér la wér.
Da ngaa mar.
Bi doo ndox.
Dama ne da ngaa mar laa la wax. Ndeysaan, ñu ñëw ci Ci Lat, waaw.
Lat. Nit la koo xam ni Macky Sall bu amoon ku mel ni moom diis ca njëlbéen ba.
Waaw.
Kenn du ko wax lenn. Daa yéex a am Lat ci kanamam, ci gouvernement am. Lat Diop laa mën a waat ci àdduna ni gouvernement Macky Sall la moom moo ma, maanaam man kañ nga ma mës a yow Mbaye Diop mës ngaa gént ni Boucher dina politique ci àddina?
Déedéet.
Ambiance rek.
Taloo ko woon sax de, wax dëgg.
Taluma ko, lijjantiwuma benn politicien te ànd naa ku ne ci àdduna mu jéem ma cee dugal, ma bañ. Waaye nga Lat Diop bi mu ñëwee ci sama dund.
Gars yi nag nee nañ xaalis bi mu lay jox a bari.
Barke Seydina Muhammadu Rasulullah, jikkoom moo ma doy. Mbaye Diop, Lat Diop moo gore.
Mais Boucher, ku la booleeg Lat?
Matar Diop suba teel.
Cëm ndaanaan.
Tey suba teel.
Sama waay.
Cey suba teel, ma ne ko cey suba teel.
Lat sama mag la, ñoo bokk géejawaay, mais Matar moo jàpp sama loxo yóbbu ma ci moom, ne ko kii yéen a bokk géejawaay, sa rakk la. Ma ne ko nag mag ji na nga xam ne ànduma ak DG, soxloo ma fi contrat, soxloo ma fi dara, man frère laa la jàppee.
Ndeysaan, ndax
Te ànduma ak DG bi, mag ji laa àndal.
Ndax DG bi yàgg yàgg day dañ.
Moo tax biñ ko wàccee ci DG bi, ma ànd ak mag ji.
Ndeysaan.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Ñu la demee.
Mais nag
nga tax rajo yi bañ def ko ministre des sports.
Te incha Allahu rabbi dinaa takk rajo yi ba mu nekk président de la république.
Mais nag man fi may ñëw mooy diir avant ñuy ñëw ci président bi sax, diir bi ñu ko joxee ministre des sports ak Coupe d'Afrique bi jege na lool. Il fallait que mu liggéey pour mën a am réussite, même bu ñu jëlul Coupe d'Afrique, yàlla nañ ko jël sax, mu def loo xam ne.
Du moom mooy indi Coupe d'Afrique.
Mais
Non, mais il faut ministre.
Coupe d'Afrique, xam nga kan moo koy indi?
Li nga wax lu am solo.
Ginnaaw yàlla ak yonent bi, xam nga kan mooy indi Coupe d'Afrique?
Waaw.
Sénégalais yi. Lat Diop munul dara.
Dëgg la.
Amul dara.
Mais moom lañ dénk.
Dañ ko dénk, dafa ñëw jiitu la, dañ koo jiital rek. Mais sénégalais yi lañ sàkku ñaan.
faut mu def résultat, waaw.
Sénégalais yee moom coupe bi, du Lat Diop. Lat Diop moomu ci dara.
Dëgg la.
Part bi nga ci am yow la ci Lat Diop am, part bi ma ci am la ci Lat Diop am. Sénégalais yëpp ko bokk.
Ndeysaan.
Lat Diop dañ ko jiital mu nekk ministre.
Waa jaa ngi.
Waaye sénégalais yi ñoo ñuy ñaanal, ñoo koy ñaanal yàlla def ñu dem ñu am coupe bi, incha Allahu rabbi.
Loo bëgg a
Lat Diop mi ngi seen ginnaaw.
Mbaye.
Waaw.
Lat Diop dañuy ànd ak moom Coupe d'Afrique ba de.
Incha Allah.
Boucher.
Non, ci loxo Boucher lañ koy bàyyi mu sélectionné presse bi war.
Ah bon.
Boucher.
Mu ànd.
Presse en ligne bi war nañ dem ci Coupe d'Afrique bi.
En tout cas presse bu ciy dugal lu bon doo ànd ak man.
Ba ca daal la sax woon.
Presse bu ciy tiitar, non, yooyu garaaw, non, man loolu dallu Lat Diop bu subaa bu ko simmiwaatee ma gàddu ko. Bokk ko.
Loolu garaaw.
Kooku sama mag la, bu simmee ay dàllam ci buntu, su ma ko téewul ku koy téye? Ñu bokk ndey ak baay, man a sama frère la.
Nga bëgg ko te yàlla tax.
Sa frère la loolu.
Su fa rakkam taxawoon moo koy jël.
C'est pas grave.
Mais nit ñi ñoo amul lu ñu wax ci man rek génnee wax jooju. Xam nga man nit ñi jaar nañ na fu ne mënuñu ma am, ndax chaque jour rek Serigne Touba ak may dimbali. Léegi nag foog ñu jéem a wut polémique.
Wax ko mu yóbbu presse en ligne bi ñi mu ci mën a yóbbu.
Déedéet, presse en ligne bi man maay wax fii, du ma wax lu ma mënul.
Dëgg la.
Man dinaa ci tànn ñi ñu mën a demal, ñu dem couvrir Lions yi, couvrir réew mi. Waaye nag du doon presse buy wax lu bon, presse buy tiitar lu bon moom, di wax lu bon, di yàq.
Ak presse bu am audience aussi.
Audience sax léegi moom. Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, surtout.
Dinaa segg ñëpp.
Surtout ko am audience.
Presse yi bari na. Lu ne ngay gis ay RV yi, VRC, DV, DLC, Misi, Mifisi.
Loolu moom gisoo ko fenn.
Mais Mais Mbaye Boucher temps yi dafa génne slogan bu bees.
MC.
Mooy?
Dama ko seetaan ci suñu confrère yi. Mu ngi naan dimbali dimbali dimbali. Muy slogan boo xam ne ñëpp a ngi koy TikTok.
Dimbali dimbali mooy lan?
Mbaye Diop.
Waaw.
Dafa am benn baat bu nit ñi di tuddee cogg ci réew mi ak dunguru.
Ok.
Amaana te soxor moo tax ñu tuddee ko loolu. Moo tax ma ni leen Macky Sall ci boppam, président Macky day jaaxle dem ci Macron mu dimbali ko. Bu ñëwee kan lay dimbali? Du Amadou Ba. Amadou Ba ku muy dimbali?
Yeneen ministres yi.
Yeneen ministres yi ku ñuy dimbali?
Peuple bi.
Peuple bi ñi ci am ñan la ñuy dimbali?
Non, Amadou Ba Lat Diop lay dimbali, Lat Diop dimbali.
Benn ba tey waa léegi.
Waaw, pour mu gën a gàtt rek, bu Amadou Ba dimbalee Lat Diop, Lat Diop dimbali la.
Léegi Macky Sall day dem Macron dimbali ko.
Waaw, mu ñëw dimbali Amadou.
Mu ñëw dimbali Amadou Ba. Amadou Ba dimbali Lat Diop.
Lat Diop.
Lat Diop dimbali Matar Diop suba teel, Matar Diop suba teel dimbali ma. Ma jël dimbali ni Mbaye Diop, Mbaye Diop dimbali As. Maas dimbali Buur Géwél, Buur Géwél dimbali Fadam. Fadam dimbali la Lutte TV, Lamine Lutte TV dimbali Pël. Pël dimbali kooku, dimbali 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 dimbalante.
Waaw, mais àdduna noonu la, suñ borom sax lim lay jox.
Léegi loolu la nit ñi naan buuse wala buuse wala Mbaye Diop wala coggu rek wala dunguru. Loolu lañ ko tuddee naxub cokor. Maanaam ñoom raaw dimbali boobu. Daa am ñoo xam bokkuñ ci kanam, ci ginnaaw lañ ne.
Ñi koy wax dañoo mënul joti.
Dañoo mënul bokk ci raa bi. Te raa bi la ciy boole mooy xol bu rafet ak ñaanu waajur. Boo amul ñaanu waajur, amoo xol bu rafet, doo bokk ci raa boobu. Léegi ñu bokkul ci raa boobu ñu naan xool ko doome xaj ji dunguru rek soxor.
Àdduna noonu la tëddee, suñ borom sax lim lay jox ci nit la koy.
Ci nit la koy jaarale. Yàllaa ne sa wërsëg daa ko jaarale ci nit.
Soo ma joxee 10 000.
Waaw.
Sama wërsëg la, mais ci yow la ko Yàlla jaarale.
Jeex na.
Mbay, ku la jox booli dañ laa séddale.
Dañ laa séddale loo. Léegi noonu da nga koy téye.
Donc déedéet, boo ko lekkee sax fot.
Léegi xam nga ñan lañ tuddee ñoo gëm seen bopp? Ñi nga xam dañoo soxor ba ñooñ soxor leen jàpp de. Ñi nga xam ne dañ naan faalewu ma ndey xaalisam, faalewu ma xaalisam, du ma ko laaj dara, lijjantiwu ma ko, xaalisam na ko lekk, man du ma topp ci ginnaaw kenn. Ji ma jaa yooyu ñoom dañoo soxor. Ay du ma topp ci ginnaaw kenn nag, du ma Nangu ñu ndogalu Yàlla.
ndogalu Yàlla daal.
Ku nangu ndogalu Yàlla da ngay xam ni Yàlla wërsëg gune da koy jaarale ci nit. Fii koo gis day ànd ak nit, koo gis day topp ci ginnaaw nit, koo gis day nit da koy dimbali.
Kon dimbali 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 dimbali.
Waaw, yow mii sa papa dalaa dimbali ba nga toll fii.
Waaw, fayal ma samay jàng lu nekk sonn ci.
Kon boo nee doo topp ci ginnaaw kenn, waxoo dëgg.
Waaw, sama baay lu leer la.
Dañu wax dëgg.
Kontaan nañu, waxal Lat Diop mu yóbbu.
Mës ngaa am patron?
Waaw.
Ku la jàngal métier?
Sama liggéey imprimerie.
Da ngaa topp ci ginnaaw mbaam ko.
Waaw, sonn naa.
Kon bul ne doo topp ci ginnaaw kenn.
Caam la, waaw.
Loolu ku koy wax da ngaa soxor, iñaan, iñeñeñi.
Loolu moom waxi
Bon, waxi bon rek la.
Kontaan nañu. Waaw. Suñ xol sedd ne Boucher Ketchup buñ ko amee nii lay demee, ndax moom macha Allah nag xol, waaw, xol bu yaatu la yor te vraiment réew mee ko bëgg. Man dara taxut ma bëgg ko lu dul sëñ Tuubaa mi mu bëgg rek, ñu bokk nekk ay taalibe, loolu rek laa ko jàppee. Ah, kontaan nañu booy.
Fay naa la, suba damay dem Rwanda.
Mbaa jaam.
Viviane. Boobu ba tey artistes yi nañ liggéey maas.
Waaw.
Artistes yi rëy nañu làmmiñ.
Mooy raaya bi.
Bari nañu wax, bari nañu ay détails. Te pour ñu am problème ay raaya problème la. Ñaata at bi daaw daawaat jéeg daawaati waat jéeg ñu ngi nominé Viviane fi dem ay nomination rek.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Rwanda la jëm.
Nañu waxante dëgg.
Dëkk Dëkk Paul Kagame.
Rwanda la jëm. Samedi lañ ko war a nominé. Fally Ipupa ci kanamu Fally Ipupa, kanamu Rihanna, kanamu Dadju, kanamu kii Tiwa Savage.
Dëgg la.
Yaa ñooñ dun ñu ndaw.
Yaa ngi waxante, yaa ngi barke alxuraanu kër.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñooñ dun ñu ndaw, gis nañ affiche bi.
Laay Jaañ envoyé.
Xaaral ma woo Viviane.
Envoyé na ko presse bi ndeysaan.
Xaaral ma woo Viviane moo ko direct.
Gis nañ affiche bi.
Laay Jaañ mu ngi liggéey liggéey bu rafet.
Waaw, Laay Jaañ moom daa yàgg ak Viviane nag.
Dama lay wan ni Man ku ma woo, xaaral ma woo la Viviane.
Daa yàgg ak Viviane nag.
Laay Jaañ, waaw.
Ba muy tàmbali ba tey.
Xaaral ma woo Viviane.
Ma nga jëm Rwanda.
Won ñu, won ñu.
Xaaral rek.
Ma nga jëm Rwanda ca dëkk Paul Kagame ba.
Ndeysaan.
Kooku nga xam ne na mu defal réewam.
Eh Vivi. Oh, réseau bi.
Réseau bi day jaay prek.
Vivi. Eh Vivi, wuy ma.
Waaw.
Voilà, dama nekk ak presse bi nii, ah, dama nekk ak presse bi.
Waaw.
Maa ngi ne leen, man maa ngi nii toog ci presse bi laay waxal, mais nee naa leen artiste, nee naa leen artiste day mel ni Viviane, liggéey dafa am solo. Nee naa leen depuis daawaati jéeg yaa ngi liggéey, ñu lay nominé ci nomination yoo xam ne ay artistes yu mag yi nekk international rek nga fay nekkal. Ba bii incha Allahu rabbi samedi yaa ngi nii Rwanda, ba man maay ñëw couvrir loolu. Suba laay départ fekk la foofu wane lépp.
Incha Allah, ah waaw. Loolu moom dina ma neex.
Waa presse baa ngi nii nag, presse baa ngi nii, waxal ak ñoom, ñu ngi nii.
Mais Boucher, balaay Viviane di wax, dama koy posé waale question bi mu tontu waale ci.
Waaw.
Ñaata raaya la jot a gagné ci àddunam? Ndax loolu motul appartement bu ne lëmb ak ay raaya ci loolu rek.
Merci beaucoup, maa ngi kontaan bu baax a baax di nuyu sama frère Boucher. Di leen nuyu yéen ah vraiment, parce que yéen moom amoo leen morom. Yaakaar naa ne liggéey bi yéen a ngi koy fësal, yéen a ngi koy rafetal ba mu rafet. Waaw, mais boo waxu raaya nag dama ci sawar tontu, ndax yaakaar naa ne fàtte xaju fi. Boo xoolee depuis Amérique yàgg na, dama fàtte année bi, mais indi woon naa fi ñetti trophée. Après ñu delluwaat Amérique, ma indiwaat fi ñaar. Delluwaat fi, je sais pas, yàgg bëri na daal, macha Allah.
Bëri na.
Donc waaw, te tey jii aussi xam nga ñu dugaat fii Kigali. Ñu boole ma ak ay ndaanaan yu mag a mag a Muy plaisir ci man nag.
Yu mag a mag a mag. Yu mag a mag a mag.
Voilà.
Ci loolu laay ñëw, yaa ngi foofu Kigali ci Rwanda ci ak ay artistes yu mag, Fally Ipupa, Ketchup wax na ko, Rihanna daf koy teewee, Dadju daf koy teewee ah.
Ñoom ñëpp, ñoom Tiwa Savage. Ñëpp ñu ngi fa.
Nomination.
Bëri bëri bëri.
Ba pare ñoom ñëpp ñu ngi photo ak moom.
Nomination bi
Vidéo yaa ngi ci man. Ñoom ñooy daw ñëw naan ko kaa ñu photo wu. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la, noonu moom ndaanaan la.
Mi ngi nii, nañ liggéeyi. Artistes yi nañ liggéeyi. Barke rasulillahi, Viviane mi ngi liggéey.
Léegi nomination bi nan lay demee foofu ak artistes yi fi nekk, nan lan la nominé?
Waaw, mais xam nga ci ñaari catégorie la.
Waaw.
Ñaari catégorie la. Hold on one second.
Laaj ko ndax vote yi après jeex na.
Waaw.
Ndax vote yi continué.
Américain la. Dégg nga mun a hold on one second.
Oh.
Connexion bi la.
Bay daw. Oh, waaye bu mu daw waaye.
Gis nga, nee naa la fii ma toog nii.
Waaw.
Man képp ku may àndal, ngor laa ànd ak yow.
Ndeysaan.
Fii bari na ñoo xam ne du ñu woo kilifa ba jot ko. Dañu wax ne dëgg rek.
Allo.
Waaw.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg, réseau bi moo doon daw.
Waaw. Donc meilleur artiste francophone ah.
Ok.
Dégg nga.
Ak meilleur artiste féminin.
Ak dégg tubaab.
Donc je pense que ñaari catégorie yooyu yu am solo la, mais xam nga li may wax rek, bokk ci rek. Déjà dafa neex.
Bokk ci
Dëgg la.
Parce que ngay liggéey, nit ñi reconnaître li ngay liggéey baax na. Nga représenté sa dëkk lu toll ni Sénégal, macha Allah. Man li may wax rek, damay am kontaan su ma yoree sama drapeau. Donc di ko wane fu ne, di ko tiitaroo. Sénégal la ñu am te liggéey rek moo am solo nag.
Mais secret Viviane lan la ba waaw. Yàlla na nga ko indi, mais bala ñu laa bàyyi, secret Viviane lan la? Ndax gis na nomination yu mag yi, macha Allah, chaque année da nga ciy bokk, ñu di la tànn. Lan mooy secret bi?
Mais Mbaye, laajaale moo ko ndax vote yi mu ngi continuer ba léegi.
Liggéey rek.
Sénégalais yi ñu ngi laaj ndax vote yi mi ngi continuer wala arrêté na.
Lan mu ngi continuer?
Vote yi, vote yi.
Vote yi, vote yi.
Waaw, vote yi mu ngi continuer. Vote yi mu ngi continuer, waaw. Bu fekkee ne gars yi arrêté wuñ ko, parce que c'est samedi. Normalement, mais incha Allah moom. Ñaan leen rek, ñaan leen ñu indi ndam li Sénégal.
Ah, yàlla na ko Yàlla def.
Yow kii jël na ndam li ba pare na artistes yi fa ne ñooy ñëw di photo ak moom.
Yàlla na ko Yàlla def.
Naan ko c'est Viviane, Viviane fii ci kaay, picture, picture, picture. Naa la woon vidéo yëpp léegi léegi nii.
Can I take a picture?
Waa, can I take a picture? Barke Serigne Bamba. Kenn du moom Vivi. Maa ngi lay woowaat léegi léegi.
Mais sista, kontaan nañu.
Eh, merci mon frère, kontaan naa.
Incha Allah maa ngi lay woo léegi.
Jërëjëf.
Ayca Ketchup.
Tàggatool nag, exclusivité bi, macha Allah, gars yi ñoo ko am. Dakar Live, MDTV, B Pro.
Sama waa jaa ngi.
Kii kan la?
Lat Diop a ngi ci photo bi. Oh, Lat Diop a ngi fi. Nouveau kii bi.
Ministre des sports.
Ana Lat?
Indi ma wan la wo bu dee sa bëri baaxul.
Lat a ngi nii. Laay laay la laa, njool maa ngi. Lat Diop a ngi, njool maa ngi. Oh, président Macky Sall a ngi nii waay. Ay waay, Lat Diop a ngi waay waay waay. Fii ku ne bëgg nga fee ne. Nouveau gouvernement, maa leen njëkk woon exclusivité bi.
Waaw.
Fii ku ne bëgg nga fee ne.
Dëgg la.
Tey la conseil des ministres bu
Barki ba Waaw.
Woon mercredi.
Waaw, vidéo laa ciy def nii. Vidéo en direct ni ma koy defee.
Kontaan nañ.
Bàyyi ko mu def vidéo.
Vidéo laay def. Ah, ma ne ko laa ilaaha illallah, sama waa jaa ngi nii, Lat Diop ci photo bi. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, sama waa jaa ngi. Xool leen njool mi, barki borom Touba, nouveau ministre des sports. Xam nga ni photo bii, nit ku baax ku ne war nga fee bokk, nit ku baax ku ne bëgg nga fee bokk, nit ku baax ku ne fierté la nga bokk fi. Ay suñu fierté, Lat Diop a ngi nii ci photo bi waay. Laa ilaaha illallah, ah, photo bi, ah, Lat Diop, ah, photo bi ku ne bëgg na fee bokk. Barki sëñ Bamba, képp kuy nit ku baax bëgg ngaa bokk ci photo bi. Groupe bii mooy groupe bu wóor bi. Ay Lat Diop waay, xool koog feer yi, ah, naturellement.
Ay ca, kontaan nañu.
Bëgg naa.
Ay ca.
Dem leen ngeen tëddi, mënoo leen fekkee lépp.